Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Ginnaaw biñ noppee ci waxtaanu démb wi te moo nekkoon muddum koor, noo ngi ñaan Yàlla mu wërsëgal ñu ku ne kàttan koo ko mën a génnee, jox ko ñaka yeyoo. Boo ko defee ba pare, yal na Yàlla subhaanahu wa taala nangu. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi amaat ak cant gu ñuy ñeel, gu ñuy jagleel suñu boroom tabaraka wa taala. Mënuñu ko sant moom Yàlla ak cant guy tolloo ak màggaayam, ak cant guy tolloo ak xéewal yim ñuy xéewalal. Ndax saa yu ñu xëyee, jamono ju nekk, xéewali borom bi tabaraka wa taala di sotteeku, di dotteeku suñ kaw. Xéewal yi gën a rëy ci xéewalu Yàlla yi suñ kaw, mbokk jullit ñi, mooy lislaam. Xéewal gënta rëy borom bi tabaraka wa taala xéewale la nga nekkub jullit. Ci biir xéewal googu mu dimbali la geneenu xéewal, mooy ngay yëg njullite googu di ci góorgóorlu. Ñaari yëf: borom bi wërsëgal la nga nekkub jullit ba àggal, waaye nag di yëg njullite gi, di ko yëg ci sa xol, di ci góorgóorlu. Ndax am na ñu am xéewal gu njëkk gi waaye yëguñu ko. Am na ñoo xam ne suñu borom baaxee na leen bañ judd ci lislaam, dañoo judd fekk seen baay ak seen yaay yëpp di ay jullit, ñu yortu di jullit, judd ci lislaam, di wuyoo ay jullit, nekkub jullit, waaye yëguñu li nga xamante ne ni mooy njullite ci seen xol, ñoom yëguñu ko. Ba tax na lu leen neex la ñuy def. Kon bu la Yàlla baaxee nga doonub jullit ba noppi nag yëg njullite gi ci sab xol, di ci góorgóorlu, di jaamu borom bi tabaaraka wa taala, kooku ak geneenu cant la. Waaye it noo ngi koy sant moom suñu boroom bi mu ñu wërsëgalee ñu woor weeru koor, fekke ba tal ba woor, fekke ba tal ba woor. Noo ngi koy ñaan mu nangul ñu. Ajjuma tey jii, insha rabbu samawati wal ard, mooy tombeek 29 ci ñenn ñi, ci ñenn ñi. Ajjuma tey jii mooy séntu bi njëkk ci ñenn ñi, te man mii ci laa bokk. Ñun nag ni nu jànge lislaam, li nu jàng ci alquraan, jàng ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy weeru koor buñ koy séenu, buy dikk ñu koy séenu, benn xabaar dongu ak fu mu mën a jóge ci àdduna bi ak ku ko mën a wax, ndéem ab jullit la rek, dañuy woor ànd ak nit ñëpp, dañuy woor ànd ak moom. Waaw, loolu lañ jàng ñun, loolu lañ gis ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu lañ gis ci doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne yonent bi moom da daan woor weeru koor ci benn xabaar dong bu mu jëlee ci benn suwaay, donte xamul kooku kan la sax. Waaw, ab xadis a ngi nii, muy xadis bu wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn sàmmkat jóge ca àll ba, yonent bi mosu koo gis, xamul kan la, Dikk ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko gis naa weer wi, weeru koor gi gis naa ko. Yonent bi ne ko ndax ab julit nga? Laaj boobu mooy wane ne yonent bi xamul waay si. Ne ko ndax ab julit nga? Waay si ne ko waaw. Mu ne kon yëgle leen ne suba dañuy woor. Gis nga benn xabaar dong ci ne gis nañ weeru koor ñu daal di woor. Ñu nit noonu la ñuy dunde. Weeru koor buy jot, fépp fu ñu dégg xabaar ne weer wi feeñ na, dañuy woor. Ak fuñ ko mën a déggee amul solo, ci kuñ ko mën a déggee, ndéem ab julit la, fu mu mën a bokk amul solo, dëkk bu mu mën a nekk, lislaam amul frontière. Ñun suñ diine ji ñuy dund wutaluñ ko frontière. Fépp fu jullit nekk rek ak nationalité boo mën a yor, suñ mbokk nga ci lislaam, suñ mbokk nga ca lislaam. Li la Yàlla sant moom la ñu sant. Li nu war suñ diggante ak suñ borom mooy li la war sa diggante ak sa borom, ak foo mën a nekk ci dëkk yi, ak nationalité boo mën a yor, ak noo mën a tudd, ak sa der nag ban couleur la mën a yor. Ñun noonu lañ jànge lislaam. Waaye nag bu fekkee ci kor yi day am benn soppeeku bu ndaw, muy benn xabaar dootul doy, waaye foog mu nekk ñaari xabaar. Loolu boo demee ci yenn téere fiq yi loolu nga fay gis. Bokk na ci Minhajul Muslim, bokk na ci Muwatta Imam Malik. Dañuy wax ne benn xabaar dong doy na ci worloo ñépp, waaye pour dogloo nit ñi moom faw ñaari xabaar, ñaari xabaar, maanaam ñaari information. Ba tax na ñun tey ci ajuma ji nga xam ne ci la ñu am 29e jour, noo ngi ubbi sunuy nopp, toxoñ sunuy bët, taal sunuy téléphone, ubbi sunuy rajo, di taataan xabaaru weer wi tey séentu. Buñ gisee moom mu gën a leer, waaye bu ñu déggee tamit dañuy jàpp ci lañ dégg. Ak dëkk bu mën a nekk ci àdduna bi nag, ak dëkk bu mën a nekk ci àdduna bi, bu ñu déggee donte Italie la, donte Rome la, ka fa ne di ab jullit gis fa weer wi, ñu dégg ko feneen ci ñaar ñoo xamante ne nii xam nañ ne ñooñu ay jullit lañ, ak réew mu mën a doon, ak fu mu mën a bokk, ak ku mën doon, ñun dañuy wori. Ba ci miim réew muy Sénégal, fu ñu mën a dégg ne ñoom am nañ xibaar bu leen wér ne ko weer wi feeñ na, buñ xëyee dañuy naan ndox te ndékki te waajal dem julli ji. Amul solo fu mu mën a bokk, ndax kat ñun suñ diine ji ñuy dund xaaruñ ci ndigalu kenn. Yonent bi joxe na ndigal li bu yàgg. Ñun li ñuy def ci diine suñ diggante ak suñ borom, suñ julli yi ñuy julli, julli juróom yi, woor wi ñuy woor weeru koor gi, mboolem jaamu Yàlla yi ñuy def ci diine suñ diggante ak suñ borom, xaaruñ ci ndigalu kenn pour def. Loolu lañ jàng ci diine, loolu it lañ gisoon yonent bi alayhi salaatu salaam daa ko dundee. Bu loolu jàllee, ñoo ngi ñaan Yàlla mu nangul ñëpp, ñëpp yal na Yàlla nangul leen. Ñi wooroon samedi, ñi wooroon dimanche, ñi wooroon dimanche jum, ñi wooroon samedi, ñi wooroon ajjuma, ñëpp yal na Yàlla subhaanahu wa taala boole leen nangul. Borom bi tabaaraka wa taala ku yaatu yërmande la, ku yaatu yërmande la, te loolee suñu borom mën na koo def. Yàlla subhaanahu wa taala mën na nangul ñi wooroon ajjuma seenu koor te du yàqal ñi wooroon samedi dara. Suñu borom it mën na nangul ña wooroon samedi seenu koor te jéggal leen seeni bàkkaar ak seeni njuumte te du wàññil ñi wooroon ajjuma dara. Waaw, dara du leen ko wàññil. Kon yal na suñu borom tabaaraka wa taala boole nangul ñépp. Waaye nag kenn ku nekk nag war naa jël responsabilité am ci diine, ndax kat suñu boroom wax na ci alquran ne wala tadiru waziratun wisra uxra, kenn du yenu bàkkaari kenn ëllëg yowmal qiyaam, kenn du la fa jëlal benn responsabilité, kenn du la fa jëlal benn paar. Yow yaay taxaw ëllëg yowmal qiyaam ak sa cëggum jëf, Jebbi ko, bekki ko ci kanamu suñu borom tabaaraka wa taala, daal di plaidel sa bopp. Kenn ku nekk yaay sa avocat bopp ëllëg yowmal qiyaam. Foofu amul avocat bu ñuy jël. Kenn ku nekk yaay plaidel sa bopp. Kon li ngay def sa diggante ak sa borom, muy diine ji ni nga koy dundee sa diggante ak sa borom, jël ci say propre responsabilité. Lépp looy def na leer, na leer. Bul dox ci ma riirandoo, bu la kenn yóbbaale. Defal li dal sa xel te teg ko ci xam-xam bu wér bu tukkee ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee boo demee ci kanam borom bi tabaaraka wa taala, doo wokk sa doq, doo wokk sa doq. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Waxtaan yi ñu doon def ci weeru koor gi fii lay yem, inshaa rabbu samaawaati wal ard, fii lay yem. Waxtaan wiñ doon def ci weeru koor gi fii lay yem. Suba samedi la, yóbbal suba du am ak dimanche bi. Waaye lënd ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, bu ñu amul lenn lu ñuy téye, dinañu tàmbaliwaat yóbbalu suba si ci beneen bunt bu bees, ci beneen bunt bu bees, ci yeneen waxtaan yu bees. Ñoo ngi xool ndax dañuy wëyal bunt ba ñu bàyyi woon laata koor gi di ñëw, te mooy mujjug jamono ak aaxiru zaman, yomal qiyaam. Te jàpp naa ne sax moom lañu war a continuer, muy xew-xewi mujjug jamono ak yowmal qiyaam, xew-xewi mujjug jamono ak yowmal qiyaam. Ndax loolu dese woon nañ ci ay waxtaan yu bare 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 bare. Incha allah bu taba incha allah tabaaraka wa taala, li gën a leer mooy waxtaan woowu la ñuy continuer, ndax mujjug jamono kat ay yëf a ngi ci yoo xam ne jullit ñi war nañ koo yëg. Waaye yowmal qiyaam it, moom it yëf la boo xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam ne woon na akthiru min dhikri hazimi lazzaat, day leen bari li ngeen di waxtaane kuppekatu bànneex yi, kuppekatu bànneex yi. Ndax fàttali nit ki yowmal qiyaam kat mooy fàttali ko dee, te dee yonent bi ne woon na dee leen bari lu ngeen koy waxtaane. Bu ko defee mu leen di jàjj, di leen wëlbati, di leen teg ci yoon, di leen fàttali yéenay kan. Kon jàpp naa ne bu soobee suñu borom dañuy continuer suñu waxtaan yooyu ñu doon def ci yowmal qiyaam ak doon ko def ci mujjug jamono, insha rabbu samawati wal ard. Ñoo ngi leen di baalu àqwaat encore une fois, di leen baal, di leen yëgal ne wax lu metti la, waaye yéen ñëpp am ngeen jaajëf bi ngeen di dégloo waxkat bu toll ni man mii, waxkat bu doyee di comme man di wax ngeen di déglu. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ñun ñëpp. Xam-xam bi néew na, làmmiñ bi setut, ànd ak loolu yéen a ngi topp di déglu ndeysaan, di suivre. Yal na Yàlla fay leen te jéggal leen seeni bàkkaar fu ngeen mën a ne. Yëg leen ne ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu boole ñu baal ñun ñépp. Seen mbokk la, Oustaz Ibrahim Gueye. Donc ñoo ngi vraiment ñoo ngi yemale fii waxtaan wi, di leen jox dig daje insha rabbu samawati wal ard ba lundi incha allah. Bu ñu amul benn empêchement dinañu tàmbali yóbbalu suba ci yeneen waxtaan yu bees, comme niñ ko waxee woon léegi rek. Ñoo ngi ñaax ñépp nag ñu takkaat suñu ndigg yi. Weeru koor gi day dem, waaye jaamu Yàlla dafay des, du fi jóg mukk ci àdduna. Bu wooru koor gi jeex rek ñu jàpp ne jaamu Yàlla jeex na ànd ak koor gi, déedéet, loolu baaxut. Nanu sax ci li ñuy def. Wa'bud rabbaka xatta yatiyakal yaqin, loolu la Yàlla wax. Jaamul sa boroom ba dee dikke la. Jaamu Yàlla amul retraite, amul période, amul jamono. Da nga ciy nekk rek.
Ba dee dikkal la, nga dee wuy ji borom bi tabaaraka wa taala. Nañ leen teg suñ baaram foofu. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.